Cheikh Tidiane, xibaar yi dañ koy dooree ak intersyndical bi ëmb liggéeykat secteur primaire yi. Ñoom tey jile dinañ dem ca yoon kalaame directeur général bu Sogas.
Waaw, nee nañ ca procureur la ñuy dem jébbal seeni plainte intersyndical boobu li. Ci fàttali rek ni bërki démb, am na 2 fan ci ginnaaw, moom directeur bu Sogas ma ngi xamal ni plainte boobu nga xam ne dañu ko annoncé woon, moom déggu ci dara, waaye nee nañu tey la ñu koy yóbbul ci yoon. Moom nag liñ koy toppee jàpp bokk na ci ne dafa maanaam mettre en danger dundu askan wi ginnaaw ba mu autorisé ñuy rey ay mala fële ca ex Seras di ko servir askan wi. Kon daal ñoom tey dañuy dem déposer ji seeni plainte. Ci fàttali rek na ñoom intersyndical boobu, ay bés yi ñu génn yëpp ñu ngi ci grève di ñaxtu. Ñu wax ci service régional du commerce bu Dakar. Ñoom nag dinañu wàcc ci terrain bi tey jii ci suba ngir contrôler prix yi nga xamee ni mooy yu bees yi, ginnaaw bi ñu fësalee wàññi te yenn ci njëg yi ci denrée de première nécessité yi. Waaye lu ñu nemmeeku lu bari mooy ci terrain bi yenn commerçant yi daal daanaka dañoo lànk ni duñu wàññi, ndaxte jàpp nañ ni seeni stock jeexagul te suñu ko defee dañuy perte. Dañuy wax ci njiitu réew mi, moom bërki dem ba léegi ma nga ca Bali, capitale Indonésie. Macky Sall nekk en même temps président en exercice bu Union africaine, moom dafay bokk ci sommet G20. Dina fa évoquer nag ak dirigeants yi partenariat de transition énergétique bi nga xamee ni soxal na réewu Afrique yu bari, te jamono ji ñu koy négocier ak waa G20. Ci wàllu tàggat yaram, soxna naata, gaynde yu Sénégal yi ñoom agsi nañu ca Doha, champion d'Afrique yi. Ñoom nag du groupe bi yëpp moom moo dem, ndaxte démb am nañu doon football. Radié nañu capitalu Qatar bi, ni ñu koy waxee en ordre dispersé. Ci ay xibaar nee nañu 18 gaynde daal ñoom ñoo bokk ci voyage boobu nga xamee ni ci vol spécial Air Sénégal la. Ñeneen ñi nag ñu ngi leen di xaarandi tey ji foofu ca Doha. Sadio Mané moom mi nga xamee ni dafa blessé, moom ma nga ca Munich ngir amal yeneeni examen ngir xool rek fan la blessure am toll. Galop d'entraînement bu njëkk bi nag tey ji la ñu koy amal tey ji ci ngoon. Ñu jeexalee ko ak cinquième journée bu Ligue 1 bu Sénégal. Résultat yi nag nii la tëddee: Teungueth FC moom, Jàmbaar daf ko daan, est-ce que du 3 bal ci 1 sax la ko daan? Jàmbaar daal moom moo gagné. Jaraaf ak US Gorée dañoo tembo, kenn dugalul. Stade de Mbour Génération Foot 0-0. Sonacos CNEPS bu Thiès, Sonacos moo daan 1 bal ci dara. Guédiawaye Football Club daan équipe bu Guédiawaye Football Club daan AS Douane 3 bal ci 1. Équipe bu AS Pikine moom gagnétul, dañoo recevoir Linguère def 0-0. Casa Sports moom nga xamee ni jamono ji moo jiitu dafa recevoir fële ca Ziguinchor équipe bu Dakar Sacré-Cœur daan ko 1 bal ci dara. Ci boppu classement bi nag, leader bu bees ak Casa Sports jiitu am 10 poñ, Jàmbaar tegu ci am 9 poñ, Teungueth FC nekk ci ñetteelu place bi am 8 poñ. Ci ba tableau bi nag, Dakar Sacré-Cœur jël treizième am 5 poñ, CNEPS Excellence bu Thiès jël ndaare ak benn poñ, soxna Naata.
Jërëjëf Cheikh Tidiane. Xañ na ci kanam incha Allah di ñu wax ndax on a une fois eu autant de forfaits ci mondial, que ça soit Sénégal ak yeneen. Ah, c'est du jamais vu, c'est inédit.
Non, c'est du jamais vu. parce que même ñun suñu poule sax, dëkk yi nga xam ne moom lañ bokkoon poule sax, am ay forfait yu doy waar la ñu am.
Ah oui.
Qatar pareil, beneen équipe Équateur, ñoom tamit daanaka seen meilleur joueur du bokk ci coupe du monde bi. Am nañ tamit beneen latéral tamit bu am solo seen équipe bi du bokk. Je pense que lu doy waar la, mais aussi ça s'explique par position bi nga xamee ni moment bi nga xamee ni fa lay amee.
chevauchement yi Championnat yi di am.
Waaw, parce que daawul woon am championnat yi dafa doon jeex weer. Coupe du monde door a am, mais
Ah d'accord, ça s'explique alors. Oui, donc mondial, un mondial avec beaucoup d'incertitudes. Cheikh Tidiane, merci beaucoup. Bu 8 heures jotee di nga ko yaatal ci ñaareelu pàcc bi incha Allah. Daouda Mine dina fi teew ci jàngat bi mu nar a yitte la mbirum Pape Alé Niang. Dinañ dalal itam Momar Ndaw mi jiite Ascosen. Léegi ñu jàll ci xibaaru biti réew yi.